Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Sant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek kat yi nga xamante ne avocat bi di maître Seth Larifou daal dina koy yëkkati. Nee na kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam nag moom mooy kii déposé candidature am foofu ca kanamu Conseil constitutionnel bu Sénégal, ndax jamono ji di am nañ confiance bu mat sëkk ci justice Sénégal. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy njiitam réew mi nag ma ngay fexe rek ba écarté ko ngir mu bañ a bokk ci course bi. Waaye Ousmane Sonko nag par la force doole maam day déposé candidature am fi nga xamante ne moom mooy ca kanamu Conseil constitutionnel bi nga xamante ne rek daal dinañ koy may ndam ginnaaw juge yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jox ndam foofa ca ñaari tribunaux bu Ndakaaru ak bu Ziguinchor. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci avocat bi di Seth Larifou, la mu daal di xam ne ni ki démb rek ci conférence de presse bi nga xamante ne doon na ko amal foofa ca France, moo di ne nag leer na ko leer Yàlla na ne kii di Ousmane Sonko dina déposer candidature am te dina ko jàll ci kanamu Conseil constitutionnel bi nga xamante ne nag yoon la fi nekkal, waaye nekk lu fi benn yoon kaddu politique wala sax lu neex ab net. Ba tax na nag jamono ji nee nañ ña ngay amal seen liggéey bu am solo nag ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoom avocat yoo lee dinañ nag jusqu'à la preuve du contraire kii di Ousmane Sonko dina yóbbu nag dossier am foofa ca kanamu Conseil constitutionnel mi nga xamante ne rek dina daal di dëggal ab candidature am ba noppi. Mbir mu nu mel, kii di Ousseynou Fall nag mel ni ku ko cay feelu rek, nee na nag jamono ji loolu yëpp dina nekk lu mën a nekk. Ba tax na nag ña nga am confiance ak xel mu dalloo ci justice yi ak ci magistrat yi nga xamante ne rek yàgg nañoo jàng lan mooy droit te xam nañ lan mooy droit te pare nag pour jëfee ko. Mu daal di ci yokku ne lépp bu yombee rek dinañ am nag réew moo xamante ne réew mu naat lay doon, dinañ dundaat beneen ère boo xamante ne rek ci kanamu askan wi yëpp dinañ ci daal di teg seen bés, ndax justice jëmmi boppam rek loolu la desal Sénégalais yi. Ba tax na nag la mu daal di yëkkati moom avocat bi lee di maître Seth Larifou mooy kii di Ousmane Sonko ci jëmmi boppam nag nekk na nit koo xamante ne rek 2 at ba léegi rek ñu ngi koy daal di xeex, waaye nag naam sax lii di jaar-jaaram métti na lool, ndax ndëgg sërëx yi nga xamante ne rek Macky Sall ak nguuram nag ñu ngi ko koy daal di lala. Waaye laata 26 décembre bi ñu dëtmal, kii di Ousmane Sonko dina déposer fichier parrainage am ba noppi rek daal di valider ab candidature am ngir mën a daggaan baatu askan wi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.